Suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ni encore dal leen a jàmm seen chaîne Dakar People. Tey ñu ngi fii Ouest Foire, seet si encore koo xamante ni kenn dootu ko présenté, muy yëngu ci wàllum faj, wàllum seet. Muy kan? Muy Serigne Babacar, muy Serigne Babacar Dramé. Serigne Babacar, ñu lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu askan wi.
Waaw, jërëjëf soxna Aïcha, maa ngi lay fay nuyoo, di la sant, di la gërëm, di sant tamit ki nga àndal muy sa technicien, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo ñuy faral di bàyyi xel ci internet bi di ñu topp. Ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, ndax boo xoolee fan yëpp post neen, defuñu émission. Ñu ngi woote di laaj, waaye jàmm rek la woon. Ñun ñoo doon noppale ko tuuti rek, am ci yeneen yitte tamit yuñ nekkoon, moo tax ngeen nga ñu dégg. Mais ñu ngi ziyaar ñëpp, ñu ngi ndokkal ñëpp, soxna Aïcha.
Waaw, ñu tamit lay ziar sëñ Babacar, na moom la trop nag. Mais comme que teew nañ fi rek, alhamdulilah. Ñu bëggoon tàmbali ci suñu question, moom mooy doomu aadama, lu mu war a comporter si maanaam ci société bi. Voilà, loolu moom ci bëggoon laaj, jamono bi daal dafa xaw a doy waar.
Waaw, jërëjëf soxna Aïcha, ci sa question boobu am na solo. Comportement doomu aadama, ni mu war a comporter ci société bi, mooy dafa war a nekk nit koo xam ne nit ku téye boppam, premier bi. En même temps tamit war a nekk nit koo xam ne waroo dugg ci loo xam ne sa yoon nekku ci, waroo wax tamit lu sa yoon nekkul. Nit da nga war a màndu. Boo ko defee màndu, téye sa làmmiñ, gàtt tànk, boo ko defee yu bari da nga ci mucc. Waaye bu fekkee ne lu xew rek nga ne acca dinaa ci wax wala dinaa ci dem wala dinaa fexe pour fekkee ko, tamit bàyyi xel ne lu ne mën na la dal. Waaw, doomu aadama tamit am na yenn vie yu jàmbur yoo xam ne waroo ci dugg. Waaw, ndax woykat bi daf ne ni ku nekk am na sikk. Balaa ngay wax sikku doomu aadama, yow xoolal sa sikk bopp, njëkkeewal sa bopp ba noppi. Waaye nag doomu aadama yi yu ci bari duñ def loolu. Dangay gis koo xam ne day am problème yoo xam ne yu dul jeex, këram mi ngi tàkk, mënu ci dara, waaye ma ngay lijjanti ji beneen problème mu Aïcha, mu ngi koy lijjanti ji, wala problème mu sëñ Mbaye ak yu mel noonu. Te loolu booy xool du jikko doomu aadama. Jullit warul mel noonu. Jullit dafa war a téye làmmiñam, di dugg ci li yoonam nekk. Waaye li ci gën a tardeel ñun sénégalais yi mooy dugg ci loo xam ne sa yoon nekku ci wala nga di ci wax. Tamit loolu bokk na ci li nga xam ne moo ñu gën a tardeel. Loolu moom buñ ko bàyyi woon rek, maanaam kenn du ñu jiitu. Ndax dafa am benn nitu yàlla bu wax ne, mu ne Sénégal tukki na réew yu bari, dem na fa, waaye Sénégal ni ñuy jaamoo yàlla ak niñ bëggee lu baax ak ni ñuy jokkee bokk yu mel noonu, mu ne bu fekkoon ne dañ cee sax nekk ci, konoon kenn du ñu gën. Waaye lenn rek mooy suñu cat, mooy dañuy gis koo xam ne maanaam du mu ngi am problème yu dul jeex, mënu ko lijjanti, di lijjanti yeneen i problème mu jàmbur di ci wax. Yow say dossier doy na la walis ngay jël yeneen i dossier jàmbur di ci wax. Léegi nag suubaa wax yooyu nga ciy wax, mu ne bu fekkoon ne nekkul loolu, konoon kenn du ñu gën. Waaye dañuy gis koo xamante ne tey bu xëyee li muy lijjanti mooy Babacar Dramé ci lan la nekk, ndax mu ngi dem wala demul, Babacar Dramé nangam nangam. Yow doo lijjanti sa bopp ba noppi, am nga lu la doy, lijjanti sa bopp. Ah, boo ko defee léegi di nga mën a dal, di nga mën a tranquille. Waaye bu fekkee ne da ngay topp di wax ay bu nit ñi, sikk nit ñi, yow bàyyi sa sikk, bàyyi sa sikk, yaa ngi tooñ. Ndax doomu aadama bu nekk am nga sikk. Nit ku amul sikk amul. Waaw, xam nga waykat bi daf ne siwa rasulillahi sayyidil wara wallahi qad haazal kamala faktafi. Waaw, moom rek moo làq matam, moo amul sikk. Te moo ñoom lu tax amuñu ko mooy ay maxsoom leen, yàlla moo leen booleeg ay ndaw. Ndaw yooyu nag ñuy ànd suba ak ngoon, buñ bëggee def naka sudul noonu, ndaw loolu moo leen di tegal ci yoon. Loolu lañ wutee ñun doomu aadama yi, ndax ñu nekkuñu maxsoom.
Léeg-léeg nga dugg fii def loo xamante ni waroo ko def, da ngay ñëw toog fi nga toog xam ne li nga def nii du yoon. Léeg-léeg tamit nga ñëw wax ak comme ku mel ni yow, ñëw wax ak yow loo xam ne waroo ko wax tamit, nga ñëw toog te xam ne li nga wax ni waroo ko wax. Kon yooyu mooy li nga xamante ni ñun Sénégalais moo ñu tardeel. Buñ ko bàyyi woon rek, kenn benn réew, dégg nga, duñu jiitu. Ndax yenn saa yi da ngay dem sax yenn nit ñi nii étranger yi, boo waxee lu ñu lay wax ci Sénégalais mooy dañoo bari wax. Tey koo ci amoon problème, boo demee ci yoon tam dañ naan bu mu wax. Ndax Sénégalais boo am ak moom problème, boo demee ci yoon rek, bu waxee rek mën na la yee. Waaw, kon nañ bàyyi xel ci yu mel noonu, soxna si.
Dëgg la, sëñ Babacar, li nga wax am na solo trop. Xam naa Sénégal yi tam dinañ la déglu bu baax a baax, itam dinañ ci bàyyi xel. Bu ñu jógee ci foofu, ñu laaj la ba ci wàllum listixaar ak seet. Lan mooy seen différence? Listixaar tamit muy jëriñ?
Waaw, jërëjëf ci question boobu ba tey. Listixaar mooy tànnuloo Yàlla. Dafa naa wax naa ko ci beneen émission. Mooy tànnuloo Yàlla. Ki tëdd di nelaw, am ay tur Yàlla yum jàng, balaa muy yeewu Yàlla dina am lu mu ko wan. Waaw, léeg-léeg mu wan ko du gis, waaye bu fekkee dafa nekk léeg-léeg nga mu wan la nga dund tuuti gis. Léeg-léeg tamit am na ñoo xam ne fi ñuy amee problème mooy ci taxwil bi, mooy ci firi bi. Ndax taabilu ruxya, maanaam firi gént, nekkul lu yomb. Waaw, nekkul lu yomb. Su ko defee yooyu tamit dafa jar di bàyyi xel. Listixaar daal, soxna si, mooy tànnuloo Yàlla. Tey fi mu toll, ma jox la ci misaal, nga bëgg a dem ci marché bi, nga ne xaaral ma xool, wala nga bëgg a tukki, nga ne xaaral ma xool yoon bi ndax dina neex wala du neex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu mu ci wax ne nañ ko def. Boo si defee, boo tëddee, Yàlla mën na la ko wan. Dégg nga, mooy tànnaloo Yàlla rek, loolu mooy listixaar. Seet dafa bëri ay façon. Am na bu ñuy tuddee ram la, ramal mooy tomb yi, mooy yi ñuy tomb ci suuf, te nit ñi léegi di ko tomb ci këyit. Waaye boo xoolee am na ci ñoo xam ne boo demee tey bu ñu lay seetal léegi dañ koy tomb, dañu benn palaat bu yaatu nii ñu def ci suuf. Su ko defee léegi bind sa tur, léegi tomb, xoolal la say mbir. Léegi nag bi loolu amul, moo tax léegi xam nga jamono day dox, léegi nag ñu jël ay këyit léegi di ko ci tomb. Waaw, seet boobu tamit am na. Am na seet boo xam ne kaas la, ci kaas ngay wut nga koy def, nga am loo jàng ci kaas bi, kaasu ataaya yi, am loo nga def ci ndox, am loo ci jàng, jox xale bi, xale bi xool. Bu xoolee rawaan bi ci boppam mooy ñëw wax ak xale bi, mu wax ak yow. Yow moom nekkutoo ci dara, yow mii seet ak xale bi, yéen ñaar yéenay wax. Waaye nag loolu maanaam ku koy gis, xale bi koy gis mooy xale boo xam ne xamagul jigéen, kooku moo ko mën a gis. Waaye yow sëriñ bi, yow moom su boobaa woo rawaan bi rek nga mën. Seet boobu tamit am na. Listixaar, wax naa la listixaar, wax naa la ramlu, wax naa la seetu kaas yooyu. Am na tamit seeti petaaw. Waaw, gis nga bu fi temps bi xajoon ma détaillé la petaaw, aslu bi, maanaam cosaan bi ba fi mu mujjee. Dégg nga, petaaw lu wér la de. Waaw, petaaw ca aslu ba, ca cosaan ba wéroon na, waaye dafa am fu mu jógee ba après wératul. Ndax di nga dégg ñu ne la boo petaawee wala boo demee ci petaaw ka ne ko mu seetal la, boo demee di nga toog 40 jours yoo xam ne boo ñaanee Yàlla, Yàlla du ko nangu. Loolu yàggoo ko dégg. Mais petaaw mu ngi wàcc ci yonent Yàlla Daawud la ko Yàlla joxoon. Dégg nga, benn jour Jibril alayhi salaam ne cëpp, Yàlla def ko mu nekk benn hëykal, benn melu doomu aadama, wàcc ñëw ci Daawud ne ko léegi dama bëgg nga wax ma malaaka bi ñuy wax Jibril actuellement fan la nekk, mu ngi ci jaww ji fii nii ci suuf wala mu ngi ci kaw asamaan bi? Loolu laa bëgg nga wax ma. Gis nga bi Daawud dawalee jàng li muy jàng, dóor wax la muy wax, xool ne ko actuellement Jibril mu ngi ci kaw suuf, mu ngi ci suuf nii. Mu ne ko moom mooy wax ak yow. Dégg nga, léegi xam nga laaj na ko loolu, mu ne ko léegi saa, maanaam bés penc, Kañ la bés penc? Fi muy dóor pour sànni xool bés penc kañ la rek, Jibril kii pël loxo bi. Bi mu pëlee loxo bi, dégg nga, petaaw yi wisaaroo. Jibril daal di for kii petaaw yi daal di dem. Dégg nga, te Yàlla dama noonu ko bu ko waxee ma faar la ci diwaanu malaaka yi, yow dootoo bokkati ci malaaka yi. Moo tax bi mu sànnee di ñaan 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 ba kii ba sànni pour de xool li muy xool, laata muy yegg rek dañoo pël kii bi loxo bi, petaaw yi wadd, Jibril jël ko daal di dem ak moom. Bi mu demee ba ci kaw asamaan, benn petaaw boobu wadd, benn petaaw boobu ngay dégg ci la seetkat yi di waxee naan lii la ak lii ak lii ak lii. Moo tax en général da ngay gis petaaw yi bu baree nii, da ngay gis benn boo xamante ni moom spécial lay nekk. Boobu nag ci la ñuy defee la ñuy def. Waaye petaaw ci jamono boobu moom petaaw wéroon na, mais léegi moom daa xaraam, ndax benn boobu dañ ci yokk loo xamante ni maanaam lu ci bokkul.
Am na solo, sëñ Babacar, mais ci wàllu xawla, la mooy xawla?
Xalwa.
Xalwa, xalwa.
Xalwa mooy féex. Gis nga soxna si, lu tax doomu aadama di dugg xalwa? Maanaam tey am nga benn aajo boo xam ne aajo bu urgent la, dégg nga, yaa ngi bëgg tukki, wala yaa ngi bëgg këyit pour am këyit, wala yaa ngi bëgg Yàlla tàggatal la doomu aadama, wala yaa ngi bëgg teraanga. Léegi nga ne xaaral ma féex pour ñaan ci Yàlla. Foofu da ngay déconnecté àdduna, ngay déconnecté, nga branché wu ci Yàlla. Dégg nga, fay nga sa téléphone, gàddaay nga jigéen ñi bu dee sa soxna, gàddaay nga say client wala say client, dégg nga, yaa ngi tëju ci benn ruq. Sa lekk tuuti lay nekk, sa naan tamit tuuti lay nekk, dégg nga, génn yi nga daan génn, say activité dagg nga ko, dootoo ko doxi. Loolu rek mooy xalwa, mooy xalwatan, mooy féex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def jamono bi nga xam ne yónnee guñ ko. Loolu mooy xalwa. Léegi am naa aajo boo xam ne urgent na, man a xaaral ma gàddaay yooyu yëpp léegi nag pour féex, connecté ak Yàlla, déconnecté ci àdduna. Gàddaay yooyu yëpp ma wax la pour ñaan ci Yàlla affaire boobu am. Amul benn sikk, xalwa bu jaar yoon koo ku la ko defal da nga koy gis. Waaw, da nga koy gis, amul sikk sax.